Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Patriote, maa ngi leen di ziar, di ziar képp ku bëgg Sénégal. Comme Sénégal rek la tax a jóg. Gars yi, comme ni ma ko defee woon keroog ba décision bi génnee Ziguinchor, génn naa leen gars yi, bu ñu émotion topp mukk, te bu kenn toog naan wii am na ndam, amul ndam, justice def na léegi lii. On se calme les gars. Ni naa la affaire bi marathon la, il faut ñu pare physiquement et très endurant. Te patriote yëpp xam naa ni sont très endurants, mosuñu bàyyi. Boo xoolee diaspora bi, xool ñu nekk Sénégal bi, billaay ku dugg ci Sénégal da nga ko xamul. Sénégal du abandonné mukk. Sénat waxaat na démb, jox na ndam Ousmane Sonko. Ma yóbbu ko ci football rek, waxoon naa leen ko, di nga mën a équipe 1-0, bul ni mukk match bi jeex na, ndax 90 minutes la. Man di nga mën a 2-0, bul ni mukk match bi jeex na. Match bi mi ngi jeex la 25 février 2024. Bu leen émotion yóbbu mukk, bu leen taxaw mukk naan wii justice jox nañu dëgg, joxuñu dëgg. Le combat est loin d'être terminé. Man ni naa leen dara mënuma yóbbu. Je suis pas euphorique, amul lu ma mën a impressionné dans la vie, dara. Dem naa États-Unis def fa un mois, maa ngi Émirats, lu ne gis naa ko, gis lu ne, voyage dëkk yu bëri, jarul sama koy lim. Amul lu ma mën a impressionné man, dara. Kenn mën a impressionné te gisuma ko, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne ñu calme, gën a focus, gën a concentré wu. Patriote yi ñu defaat benn say. Amadou Ba daan naa dégg am benn activiste bu koy xalab gauche droite gauche droite. Amadou Ba dafa xeex, Amadou Ba bu Pastef laa wax, dafa xeexal Pastef, def def ba nu jàpp ko injustement. Ni ñu ko jàppee du dëgg, du yoon. Dama leen seeti Juan Branco France, ngeen jàpp ko. Mais li gën a bon ci àdduna mooy temps colonial la nekk ba léegi. Tubaab bee def, nit ñi ñun ñi ñooy subir les conséquences. Yéen Juan Branco def lu ko neex, ngeen toog dos lu ñu bëggati envoyé nan ma ko envoyé, man ma tasaare ko ci internet bi yépp, ma tasaare ko fépp. Affaire yu ñàkk fayda, xam nga des fois da ngay dem ba nekk mag mu ñàkk fayda. Looloo dal sunu nguur gi, mag yu ñàkk fayda. Mais kaso lan lañ ko tuddee? Maison correctionnelle, këru jubbanti nit ku dëng. Waa ku jub boo ko fa dugalee, loo koy jubbanti? Boo ko yow da nga bëgg a jubbanti nit, nga yóbbu ko fi ñuy jubbanti waatee, te kooku la gën a moo gën a jub ñëpp. Kooku lan la fay jëlee? Xam nga lan? Frustration ak rancune. Au contraire, da nga ko fay dugal pour jàngal ko nan la lay meree dëgg, pour nekk sa noon, pour bu génnee jàmbaarloog yow. Keroog wax naa leen, waxtaan naa ak benn prisonnier, ancien soldat, mais radical bi nekk ci ñoom ak li ma expliqué prison bi, ni gars yi radicalee, mere nguur gi, mere ñi nekk ci nguur gi, bëgg a génn affronter leen, nekk ay patriote, dafa jéggi dayoo. Ñooñu est-ce que da nga leen a yar? Yaroo leen, parce que ni mu leen dugalee foofu moo jaarul yoon. Nit da ngay xooli sàcc yi, raykat nit yi, jaaykatu drogue yi, ñi nga xamante ni bu ñu boo leen fa dugalee dañuy toog tout le temps naan ay waay bu doon démb démb, bu doon tey duma ko def. Te bu ñu génnee dootu leen gis yooyu yëpp. Mais nga jël ko jub, deful dara, yu ñàkk fayda, nga dugal ko kaso. Su génnee nu muy mel, fa lay dugg sax di gën a mer, naan ñii dama doon moytu, léegi dootuma sax moytu. Kër goy yare nga dugal fa ñu jub, jël ñu jubadi ñi, sàcc yi nekk ci nguur gi, commençant par Macky Sall numéro 1, moom mooy sàcc numéro 1 bi, jarul ñuy dem. Nekk président, ñun la defal sa déclaration patrimoine, nga ni maa ngi 8 milliards. Ablaye Wade ni day fen, mayuma ko ko. Kon Macky Sall fu mu jëlee 8 milliards am? Ça veut dire moom mooy sàcc numéro 1. Mais chef bu nekkee sàcc, ñi nekk ñi ko topp ñëpp dina nekk ay sàcc. Nga bàyyi leen ci biti, ku bind nga tëj. Pour yéen ku yoon la. Ousmane Sonko ni naa leen, Thione Seck mësoon na leen wax, Yàlla ku mu téye say tànk doo fa astalu doo goor. Nanu calme, bàyyi Ousmane Sonko génn ak prisonnier politique yi, dalal Sénégal, rassembler leen, boole nekk benn. Mais ay affaire bëgg a nekk ci nguur, bëgg pri ca Allahu akbar. Mais ñoom day mel ne dee amul quoi, ça n'existe pas. Àdduna bi du jeex. Dund dund fii rek am. Li Yàlla waxoon yonent bi rek ni ko walal aaxiratu xayrun laka minal ula, ndax li ma la dencal yomul xiyaam gënul la li ma lay jox fii. Seen yoon nekkatu ci. Ca Ndeela Fall, Sidiki Kaba, Aïssata Tall Sall, ñooñu seen démission Sénégal yépp a ko war a demander. Ñépp baaxuñu. Ci jigéen a gën a sonal Ousmane Sonko ci Sénégal. Du ma dem sax ci yeneen détails yi, détail bu gàtt laay ñëw ci politique bi. Aïssata Tall Sall, yéen a gis ni mu mel. Bu sañoon Sonko dee suba, lii man maa leen ko wax, bu Sonko dee woon mooy toog génnee benn communiqué taxaw ni non, je vais être au front, man naa affronter population, wax ak ñoom, jàppal bàyyil. Xool leen Mimi Touré ba mu nekkee ci opposition bi, Sonko day génn 8 heures, mu génn 10 heures. Sonko bu nee conférence de presse 15 heures, moom mu def conférence de presse 8 heures. Topp Sonko, topp Sonko, lu Sonko wax mu génn xas def lépp. Mimi Touré bi, man gars yi ñoo ko baal kii mu set de. Man Mimi Touré, nit saa waay, sa jëfi démb mooy sa jëwu tey de. Loo jëf démb moom lañ lay jëwee tey. Li mu fi def man keroog, man bu nee ci opposition bi di wax nii, man damay toog nii rek di ko seetaan de, gëmuma leen. Man laa de, man la concerné. Te xoolaat leen l'histoire Mimi Touré, fu Sonko daan génn moo ci mu génn tontu radical ba Macky Sall daax ko, mu ñëw nag mel na du woon moom. Comme Sonko ndeysaan, li ko dal lépp mooy xolam, ñëpp la def comme boppam, moo tax yi koy dal Yàlla di ko won nag. Mais c'est une bonne leçon boo xamante ne Yàlla won na ko ku nekk ni mu mel. Su ñëwaatee dina xam ne njabootam patriote yi ñooy njabootam, ak ñi nga xamante ni dañu bëgg patriote yi ñëw coaliser ak ñoom ni leen ñun dikk nañu, mais ci ginnaaw Sonko ko lañ topp. Moo ne patriote mooy képp kuy Sénégal ko xamante ni Sénégal jub rek, am liggéey, ñëpp nekk ci olala ragal tax a jóg. Ñu ñëwaat ci nawetaan yi. Dafa am ku ma doon waxtaan, mun ma nawetaan yi amuñu njëriñ, du source de développement, wax wax jeexal bari. Ma ne ko nawetaan nag ñooñu rek a jar a jàppale, nawetaan yëpp ci Sénégal. Ma ne ko man joué naa nawetaan, nekkoon naa ci nawetaan ñun ñëpp, parce que amuñu gont, amuñu xëy, amuñu dara lu dul dem entraînement préparé, dañuy match, génnee suñu bopp ci lépp loo xamante daf ñuy stressé loo pour concentré wu. Ndax bu ñu toogoon amuñu luñ def, di stressé, di contrôler dëkk bi lu xew ak yooyu, dinañu radical def lu ñu warul woon def. Nawetaan bi sax dina leen xaw a yóbbu ci benn groupe, ci benn sujet, ñu focus fa, concentré wu. Mais xale yi, ku ci amoon liggéey ci entreprise wala société wala industrie wala dara, di fayeeku, di indi di jox say yaay, wallaay match nawetaan bu jotee fa ngay liggéey ngay toll naan alors tey lu gaa yi def, parce que booy am xale yi amuñu liggéey, amuñu gont, amuñu xëy, ils n'ont rien à faire. Mënul leen def lu dul dimbali leen, jàppale. Bu nawetaan jotee ngeen jàppale leen. Te ñii ne stade yi du xéer, da ngay toog yërëm leen, xam ne 90% yi liggéeyuñu, amuñu liggéey. Mënoo def lu dul teg leen loxo. Gars yi, loolu laa leen bëggoon ak sénégalais yi nga xamante ñoo ne ci société ak entreprise yi étranger yeeg yooyu yëpp. Maa ngi ñëw vidéo spéciale pour ñoom. Am na vidéo, dafa am yu ma war a compléter rek. Su may wax ci ñi liggéeyul, ñi liggéey gën a dee sax ñiy liggéey. Comme ñun amuñu code du travail, xaw ma code du travail la xaw ma lan la ñu am, code du mafia xaw ma, ak gouvernement banditisme boo xamante ni état le plus faible état du monde la Sénégal yor. Ah, droit de l'homme ba janvier ñu dégager ñu ci, génne ñu ci, ça veut dire respecté wu leen doomu aadama. Ñun vraiment Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gi jeex ak jàmm abal ñu. Gars yi ñu concentré wu nag, parrainage bu tàmbalee nañu fexe ba ñun ñëpp lu ñuy def ñu bàyyi ko. Gis ngeen ni waa Italie def, macha Allah, diaspora bi ñëpp maa ngi leen di chapeau à vous, yéenay gën a jox Sénégalais confiance. Gis ngeen ni ñu def ñoom, danoo ni ku bëgg a participer ci investiture Sonko bi da ngay fay dugg participer sa participation ci campagne bi. Sénégal parrainage bi bu commencé, yéen ñëpp ku ciy sacrifier pour sa dëkk 1000 francs sax na nga koy yëkkati joxe ko parrainé ni lii man maa ko def ci parrainage bi. Te ñun ñëpp nañu sëqatoo parrainage bi, un mois 10 jours a ci des, xaw ma 11, nañ ci accéléré parrainé le maximum.
Sama gars yi, salaamaaleykum.